Noo jàngatee coowal empereur bi ak roi des arènes bi?
Waaw, xam nga tey ñoo ngi sant Yàlla di ñaanal Alaaji Double Less fa mu tëdd, Yàlla na xippee àjjana. Promoteur bi tudde Double Less lamb def na lu rëy te marqué na empreinte am ci lamb, ndax Double Less médaille bu dul médaille junne indil na ko Sénégal. Less la chef d'état jëkk a gunge président Diouf 1982 83, mu jëlee médaille Moscou, président Diouf teeru ko aéroport Léopold Sédar Senghor, mu wékk ko ci baatam, jooy lëngu ko ne ko maa la noon dinaa la indil médaille d'or, indil naa la ko. Kon bis yu mel nii lu jar di rafetal la, lu jar rafetlu la. Bi ci des mooy dama dégg le président CNG mu wax ni roi des arènes du woon tournoi, CNG tëggu ko woon. Roi des arènes bi muy am CNG amul. Ku ñuy wax Jaafara Aan ak Boubacar Seck notaire ak Moustapha Ndiaye animateur RTS ñoo tëgg làmb ja. Man mii maa jaay billet ya. Aller bi dañoo bëre Manga ak Mor Fadam niil, billet 800 francs lañ jaayeen, retour bi lañ jaay billet 200. Du woon tournoi booba, CNG amul, kakalaa fa am.
CNG li muy wax, est-ce que maîtriser na ko?
Déedéet, maîtriser wuñu. Dama ne roi des arènes bi ñu koy tëgg CNG amul, kakalaa fa amoon. Roi des arènes bi ñu koy tëgg, budget bi yëpp 2 millions la woon.
Te jamono yooyu.
Deux lépp 2 millions la woon.
Est-ce que jotul CNG organisé wu waat ñoo xam ne roi des arènes daa bokk ci làmb?
Roi des arènes organisé ko moo gën a yomb. Roi des arènes boo ko doon organisé, mën nga koo organisé ci 30 millions.
Ana lu doo koy organisé?
Nañ ma ko jox ma organisé ko, wala man ma créé roi des arènes.
Yow looy xaar ci créé?
Man su ma doon tëgg roi des arènes, du ma génn Franc, du ma génn Serigne Ndiaye, du ma génn Sa Thiès, du ma génn Reug Reug et tant d'autres.
Combat Tapha Tine Balla Gaye tàmbala sa bi.
Ah, combat boobu nag mooy njaar ndéem. Tapha Tine ak Balla Gaye ñaari xali ndéef lañu, bu bii toggee añ bi togg reer, waaye bu gënee jege dinaa ci wax lu dul deñ.
Waaw, mais encadrement CNG, coow ampleur beeg roi bi, loolu tam yéen daal ngeen ci dégg ngeen di tekki rek lan?
Du ma wax ci CNG, sama tur laa wax.
Sa tur yow.
Xam nga CNG reconnaître roi.
Lu tax loolu?
Non, loolu laa dégg ñu wax nañu reconnaître roi parce que roi bi yéen journalistes yi, amateurs yeeg kii ñoo ko kii. Mais loo reconnaître wul nag, bu ñu waxee empereur yooyu amul commentaire boo ci kii. Comme dafa am ñoo xam ne ñooy jël mouvance boobu, ñi ne dañuy wut empereur, ñi ne kii mooy roi. CNG dafa war a am benn neutralité, lu ci am solo la.
Mais est-ce que CNG tam foofu noppeem gopp indiwul lii lépp? Ndax lu toll ci roi des arènes nga de reconnaître ko ba pare, dañuy teg combat ni combat royal la, teg ay ceinture, teg ay chaise, te yow da koy présider. Loolu est-ce que tam erreur CNG amul foofu?
Waaw, non, mais am na fay. Mais nag man yaakaar naa ne coow lii, Aziz, da ngeen xam ne professionnel ci communication. Man yaakaar naa ne jaay lambam moo tax mu andi débat bi. Xoolal bi mu waxee problème mu empereur, combat bi ni ko gaañu waxee.
Combat bi yeewul.
C'est-à-dire du question dafa ñëw pour rivalité ne Modou Lo du roi wala dara, mais lambi Alburax ji la bëgg a jaay.
Mais est-ce que jotul CNG tam taxaw beneen taxawaay ci problème roi bi, comme lu appliqué la mu fa validé ko wala mu waxtaan?
Roi bi bis buñ ko doon organiser, xaalis bu bari moo koy organiser te amaguñ ko.
Da ngeen a bëgg a dem nii rek.
Looy def? Fan ngay jëlee xaalis boo organiser roi? Xam nga tey jii boo noon damay wut roi des arènes, amul mbër mu ndaw ak mbër mu mag ak mbër mu mag. Compétition la. Compétition boobu fan ngay jëlee moyens yi pour mën ko organiser?
Mais li nekk daan roi yaa roi nag.
Mais non, mais li ma la wax la léegi yow yaa koy wax, amateur bi wax ko diw nii, mais ñun waxuñu ko.
Pourtant yow bu la joxoon lettre ne la roi des arènes ko moom, Modou Lo ko koy jox.
Ah waaw, parce que yéen moom ngeen di wax roi. Modou Modou Lo laay dem ba këram ne ko Modou, lii roi bi lañ ko jox.
Yow moom ngay wax. Lu tax nag bu doon leen waxtaan ak Modou Lo, organiser waat affaire kenn ko dañ ñu xam ne roi nii la.
Déedéet, waxtaan ak Modou Lo taxul ñu mën a organiser. Tey jii boo ko doon organiser, ñi am licence ñëpp nga ci ciy boole, mënoo cee génne kenn. Mais nag sëñ bi, xaalis boobu fan la ko CNG di jëlee pour organiser loolu?
Am ko bise boobu.
Amu de, amaguma ko de.
Li ñu dagg mbëri nag.
Li ñu dagg mbëri ay miet la, bàyyi leen li ñu dagg mbëri.
Ko bàyyi de.
Non, di ngeen ko bàyyi, di ngeen ko bàyyi. Règlement bu ñëwee ci ñëpp lay dal, te amul règlement bu amul sanction.
D'accord nañ sanction bi, d'accord nañ.
Sanction pécuniaire la, bàyyi leen. Léegi nag ñun ñu toog fële, xam nañ fi xaalis bi dem, dimbali leen ñu ci xaalis bi.
Dimbali.
Xaalis.
Dama ne kii toog am na yar, am na njariñ. Juddu ba mu juddu nag moo ko tooñ.
Naa ci làmb 45 at. Mooy seul promoteur bu ma mas a teral. Bi may feete sama anniversaire 36 ans de lutte, moom mii moo ma jox segab million. Moo tax ma di ko ñaanal mu gudd fan, ñaanal ko mu wér, di ñaan bisab maam Cheikh Anta bii mu dëgmal, ndax moom ay maamam ak maam Cheikh Anta àndan ca Bawol, baayam ànd ak sëti maam Cheikh Anta ak njabootug Serigne Modou Mamoun. La maamam defalan maam Cheikh Anta ak la baayam defalan njabootug maam sëñ Modou Mamoun, doublé na ko, def ko 100, defal ko njabootug sëñ Modou Mamoun. Kon yàlla na Yàlla guddal fanam. Te Daaru Salaam fa la Yàlla defale Serigne Touba lépp. Daaru Salaam la Yàlla sunu borom ne sëñ Bamba loo defati mu baax. Daaru Salaam la ko sëñ Yàlla joxe Serigne Modou Moustapha ak Seydi Fallilou. Kon màggal ak Daaru Salaam, ku Yàlla baaxee nga bokk fa, say maam ànd nag maam Cheikh Anta, say maam ànd nag Serigne Modou Mamoun, sa baay ànd ak Serigne Modou Rokhaya, ànd ak njabootam, na nga sant sa borom. Kon jéey bii màggal yu bees yi boole wu ko ci, xaalis yu bees yi boole wu ko Daaru Salaam. Man nag damay wax ne man Xadi Mbay ma jur Isa Fay mi ko jur ak mberi Serigne Modou Mamoun leen jullee, ñu denc leen Daaru Salaam. Man fa laa dëkk. Maam Cheikh Antam Serigne Modou Rokhaya, sama Serigne, sama xarit, sama soppe, xam na li may wax. Kon jéey seen bii ñoo ngi koy ñaanal Daaru Salaam gii mu dëgmal, loo fa dépensé, noo ngi ñaan ci Yàlla yonent bi ak Serigne Touba ak sëñ maam Cheikh Anta, Yàlla na ko Yàlla ful.
Ci dolli moo mën ci soxla yi, moo mën ci social te bëggul ku ko wax. Man mii damay yëngu ci social, waaye kenn mënu ko ci. Alalam jógee na ba ci moom ba tàyyi, dugg ci jaamu Yàlla boo xam ne xamu ko lu ca Aadama ak Awa.
Xam nga lu ko def? Damaa wax ni bu Sénégal raafoon, Bawol du raaf. Ñu ni ma lu tax? May la commencé ca teeñ ca Ndeela Njaay la Ndeela Paara Amari Ngoone Sobel, ba ñëw ci teeñ maa fan Caw, ñëw ci kër Jimik, ñëw ci kër teeño ko Njaay, ñëw ci kër Maawa seen maamam, ba bëggay dikk ci kër teeñ famille Langaar Ngom. Ku fa mos a juddoo dégg nga daali. Te damay wax ni ñi man ña seen maam mënan ca sox ya ñoo man ci soxla yi. Xanaa xamoo ne bari xaalis taxut a mën a jëf. Jëf da nga koy doon, ci sa deret lay nekk. Di nga gis ku yori milliard te du jëf, gis kuy dajale di jëf loo xam ne lii borom milliard mënu koo jëf. Moo tax ma ne juddooy ak deret tey jëf, am xaalis taxut a mën a jëf, rëy wata tax te mën a jëf, deret ak juddu mooy tax a jëf.
Toni ciment yi ci jàkka yi, toni ciment yi ci kër yi, toni ciment yi ci néew doole yi.
Da koo doon. Damaa wax ni kere bi sëñ Bambay jaar seen dëkk, ku mën a tari Faatiha amut seen dëkk. Waaye tey kàng fóore yaa nga fa ak imaam yi ak ulamaawu ya. Boo dikkee seen dëkk, am na fa jigéen ñoo xam ne boo leen joxee Baqara ba naas ñu tari ko. Moo tax nun ñu dëkk Bawol nu war a sant Yàlla sunu boroom, sant Rasulullaay, ngir Yàlla mi nu baaxe maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul feeña Bawol, demee àjjana Bawol tey. Te sunuy maam am na ci ñoo xam dañoo déggan sëñ Bamba topp ko nagaa day dellu bokku ci.
Xaadim Medoune nee na du ma bàyyi te waxuma ci actualité. Sëy bu ñu tekkee ca jàkka ja mu tas, ñu dem ci internet bi, kenn ku ne di weer sa morom. Ana sutura?
Ah.
Medoune nee na du ma bàyyi te waxuma ci actualité. Sëy bu ñu tekkee ca jàkka ja mu tas, kenn ku ne dem ci internet bi di weer sa morom. Ana sutura?
Waaw, xam nga saa baay dafay wax ni kuy def loo jot jël, loo jur jëlal.
Kuy def loo jot jël.
Loo jur jëlal. Saa boo yërëmee nit ngir may ko jabar, bu say sët dee yalwaan bu ko jooy, yaa ko teg sa bopp.
Saa boo yërëmee nit.
Ngir may ko jabar, boo yërëmee góor ba may ko jabar, bu say sët dee yalwaan bul mere kenn, meral sa bopp.
Delluwaat ma ci baat boobu.
Dama ne boo yërëmee góor ba may ko jabar, bu ca amee doom, bu say sët dee yalwaan bul mere kenn, meral sa bopp.
Foofu loo bëgg a wax?
Mooy jabar boo ko matee ba pare da nga koy man door koo mën a wut. Da nga koy wut fa nga ko war a wute, wut ko na nga ko war a wute, wut ko ca na nga ko war a wute, te wut ko ci ndigalal kilifa. Ku góor ki day am kilifa, ku jigéen ki am kilifa, ndax sa maam sëñ Mbay Jaxate daf ni ku am kilifa am nga dara, ku amut kilifa amoo dara, ku wéeruwul yomb ba max. Bu njëkk bu ñuy maye sëy ci jàkka dañu naa ci ndigali ñaari waajur. Waaye.
Léegi per boo ko foree cim ndaje, ci ndaje rek lay réere.
Per buñ foree ci ndaje, ndaje lay.
Waaw doom.
Sa digganteeg Daaru Salaam, waaye sa digganteeg social.
Waaw, sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa bu baax. Li nga ma laaj am na solo lool. Li ci sama papa ji tedd ji wax rek, lii dafa fekk samay maam juddu ci, nekk ci, sama waajuru góor nekk ci ak sama waajuru jigéen, samay waajur yëpp nekk ci, kon samay mag nekk ci, kon ma doon ko tey nekk ci, ci laa juddu. Ndax ni maam Cheikh Anta àndoon ak samay maam, Alaaji Tàkko ànd ko sama waajuru góor, sëñ Mor Fàtte ànd ko sama waajuru góor, noonu laa ko ànd ak sëñ Ahmad Mbacke sama sëriñ ak ay doomam. Tey samay doom ànd ci, samay soxna ak samay xarit Abdoulaat ak mboolem ñi ma xam ñëpp, ndax lu baax la. Te ku ne xam ne Serigne Touba len rek la liggéey loolu rakkam ji, lu mu ko sant ñi di ko dégg muy Daaru Salaam. Kon loolu ñu santaane muy Daaru Salaam, duñ nangu kenn mën nuñ ci, duñ nangu kenn ëpp luñ ci. Ñu ngi ñaanal Sénégalais yëpp jàmm, jàmm ci réew mi, jàmm ci Sénégal. Yàlla kattanal ñu ba nga xam ne ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Lépp luñ fa ñaan ak luñ fa def, Yàlla fulal ñu ko. Ndax ñun kat tàmm nañ Daaru Salaam, xam nañ ne lu ñu am Daaru Salaam la, lu ñu def si Daaru Salaam bu déwénee ñu jotaat lu ko raw. Moo tax lu ñu am def ko fa. Soxlawuñu dara, amuñu dara, mënuñu dara, mais lépp suñ lépp Daaru Salaam la.
Dama jëli grand combat bi, ñoo ñu wax social.
Jërëjëf.